La àndal moom la fi Yàlla teg, muy sàllangaar lam toor buur Gédé, muy son excellence monsieur le président Macky Sall. Mu neex ko, mu naqari ko, muy dund, muy dee, kookoy président. Ba keroog suñu borom ni ko jëlee. May ma rek benn. Beneen bi mooy ñun ne bu mu waxulee, ñun waxuñu, mais dama ne comme nag maa laaj ay argument, dinaa la ko wax.
Mais Ousmane Sonko li mu nekk, yéen a ko yóbbee.
Nan la ñu ko yóbbee?
19 mars, Yéen seen responsable yëpp dañoo dugg ci seen biir kër yi, lànk bañ a génn.
Monsieur Fall.
Ñenn ñi ñoo génn.
Monsieur Fall.
Kon li Ousmane Sonko fit wi mu am bay défier l'État, mais yéen a ko may, yéen waa APR.
Monsieur Fall, bu fekkee ñoo ko mayoon fit bi, dinañ ko suqi ba mu set wecc, ndax Sénégal dafa baaxoo ay mbir. Sénégal kenn xamewu ko woon ci violence, te li fi amoon kenn xaaru ko fi woon. Te bu Ousmane Sonko foog ne moo génnee tamit population bi, attention, il faut que ñu leeral foofu. Boobu couvre-feu am na, boobu nit ñi sonn nañ, liggéey amul, boo wàccee pour nga am oto ñibbi problème la. Couvre-feu bi gudd na, yàgg na, yàgg na, Sénégalais yi sonn nañ. Bi ñu nee xob, Sénégalais yëpp a génn, ñu jëlaale ay rebelle, ay rebelle jógee ba Casamance dugg ci.
Yow yaa gis rebelle.
Monsieur Fall, gis nga lu gën a neex mooy boo ma may rek ma damay développé.
Demal.
Wax kay.
Mais boo may wax it dama lu leerul sama bopp. Leerul si askan wi ñuy seetaan. Askan wi laa fi teewal. Dinaa la laaj pour nga gën a leeral, parce que askan bi déglu dañu war a am lu leer.
Waaw, d'accord naa, mais ma wax la, monsieur Fall, benn mooy Ousmane Sonko, benn bi mu bi affaire bi amee, ay rebelle dañu fay dugg ba fees dell. Waaw, bal blanche yi, bal réel lañu doon tiire ba am ñu si dee, ñu si ëpp rebelle yi la. Parce que fii nii may ma rek, gendarme bu ñu jox arme wala policier bu ñu jox arme, arme bi bal yi muy yor am na numéro de série bi et tout, ku ko tiiree xam nañ kan la.
Kon défaillance am na. Fan la nguuru Sénégal nekk ba ñu dugal armée, ay rebelle ba ñu ñëw ba si Dakar Ndiaye?
Nguuru Sénégal défaillance fi am parce que nguuru Sénégal dafa mës a taxaw taxaw temm ci loo xamante ne mooy li nga li jàmbaru askan bi, di jàppale askan bi, du ñu noot seen askan. Ñoom président mu gisoo mosoo gis mu noot askanam. Loolu moo tax la si ale bi bari. Loolu bi muy am, nit ñi xalaatuñu woon ne mbir mi laa la wax dina yegg fii.
Fatoumata.
Xaaluñu ko woon, xalaatuñu ko woon. May ma rek, monsieur Fall, rek may ma daaneel. Gis nga ministre de l'intérieur mi dafa ma tudd ma tabaski. Président lu tax mu xool ñëpp, mu jël ko, muy xale bu ndaw, mu jël ko teg ko fa. Moom laa tëjee birima ma ca benn baat ba bu waxee ren balaa waxaat déwén, toog ci côté président Macky Sall di ko jàppale, deful dara ñàkk fay la wala way de. Gis nga ministre de l'intérieur, bu ko neexoon, bu fekkoon dañoo jógoon rek pour dal ci Ousmane Sonko, bu leen neexoon Ousmane Sonko buy dugg ci dusam sa lay tàggoo. Mais tooguñu fii pour di wane doole wala di tiirante ay
Mais Ousmane Sonko accusé na leen loolu, wax na ni yéen da ngeen a def ñëpp sous écoute, ba nit ñi lu ñuy ku nekk sa biir néeg sax, looy wax sax yéen a ngi koy
Yow Ousmane Sonko, ku mu accusé wul? Dama lay laaj, Ousmane Sonko ku mu accusé wul?
Yow laa koy laaj.
Ousmane Sonko amul ku mu accusé wul. Xanaa barki Demba Ndiaye la mujjee ci Mansour ma kii Mamour Diallo. Mais Ousmane Sonko accusé na ku ne. Ousmane Sonko ba mu demee Sweet Beauté pare, lu moo du complot la, dañ koo comploté.
Dañ ko complot kay.
Waa léegi dama lay laaj, wala nga laajal ma Ousmane Sonko mu wax ma lan lay tuddee complot laa bëgg a xam. Ndax complot googu muy wax, may ma rek, dañ ko fekk ba biir këram, jël ko, forcé ko, fekk ko ñaari jeegam ak ay zone ak ay garde du corps am ak ki nga xam ne mooy chauffeur am, ñu gàddu ko, dugal ko ci oto, yóbbu ko ba Sweet Beauté ba. Wala complot bi muy wax, dañ ko yónnee adresse Sweet Beauté na ko fekk ñu fi. Wala complot bi muy wax, dañoo jël Adji Sarr ak moom dugalandoo la ci Sweet Beauté wala di fay am fa. Dam
Mais dafa feebaroon.
Dafa feebaroon.
Loolu la wax.
Dafa feebaroon. Ousmane Sonko bu feebaree, bi muy feebar lan la woon? Du député?
Waaw.
Député amul couverture maladie.
Couverture maladie si am na.
Am na.
Waaw.
Ñaata pour cent lay fay? Du 80 % yi?
Prise en charge la
Pris en charge bi, waaw, pris en charge bi 80 % yi du assemblée koy fay.
Mais est-ce que wóolu na assemblée? Ousmane Sonko du naan sax ndox assemblée. Est-ce que wóolu na assemblée?
Mais c'est faux, c'est faux, waxul dëgg. Xanaa xamul ne Ousmane Sonko bandi cerveau la. Ousmane Sonko bi ñu ko xamee ba tey, xam nga nu muy def? Victimisé wu. Ousmane Sonko ban plan la tegal Sénégalais yi? Ousmane Sonko ban njariñ la defal Sénégalais yi?
Xanaa liiroo téere Ousmane Sonko bi?
Ban téere? Balaa téere Ban livre?
Livre am bi mu fi bind.
Ñun gëmuñuy livre, xam nga lu ñu gëm? Jëf. Ndax opposition nag am na nu mu war a taxawee. Ousmane Sonko, corona bi bi mu ñëwee fii, ndax jënd na benn paquetu masque sax wala benn li gel sax hydroalcoolique, ne dem joxe ji ko ministre de la santé ne maa ko jàppale sama population, wala yóbbu na ko fi nga xam ne mooy Thiès fa mu juddoo, mbaa yóbbu na ko Casamance fi nga xam ne fa lay tiitaroo? Dama lay laaj, ndax Ousmane Sonko def na loolu? Kon Ousmane Sonko lan la ñu defal lu dul yàqal ñu suñu njaboot, rey ay doomu aadama, cere bu rongo ñu baa doo la koy sim. Ousmane Sonko tey li mu def tey ji mooy yàq sunu askan, yàq sunu moomeel, bëgg a yàq sunu Sénégal, te duñ ko ko nangul. Te xam nañ ne démb sax ñoom leer na leen.